Allo, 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 allo. Allo, allo, allo.
Waaw, kooku mooy Ama Baldé.
Allo. Allo.
Ongué Junior top 5 préparé. Ongué Junior top 5 préparé. Ongué Junior top 5 préparé. Waaw waaw. Cey. Waaw waaw.
Yunga ne ba usora yunga.
Jigéen lola hada lola yunga nak ne babu zara yunga.
Lola hada lola yunga ne ba usora yunga.
Lola hada lola yunga nak ne babu zara yunga.
Lola hada lola yunga ne ba usora yunga.
Lola hada lola yunga
Ah, avertissement yi ñu ngay joole de. Arbitre sifflé waat na. Yàlla bu làmb ji jeex waat ci avertissement, jeexa ci avertissement daal ñu arrangé wuñu. Jeexa ci avertissement arrangé wuñu. Jeexa ci avertissement daal neexuñu. Eh, faaxan na ko, jargalu nañu. Arbitre bul sifflé waay, waa xale ñu bëre. Dañoo xas xasloo ñoom ñaar sama plateau. Arbitre bi yàlla bu mu jeexee ci avertissement. Voilà, daa mel tolloo nañ léegi avertissement. Oh, caatu kaane gi ñàkk na, caatu kaane gi ñàkk na. Indi leen ma xale yi, indi leen ma xale yi ci plateau bi, indi leen ma xale yi ci plateau bi. Door na ko ndombe, penalty la. La ilaha illallah. Ongué daan na ko jël bu gaaw, Ongué daan na ko jël bu gaaw. La ilaha illallah, top 5 daanu na. La ilaha illallah, top 5 daanu na. Ñu ngi yootante ndeysaan ñoom ñaar. Jàppante, yaakaar naa benn songo lay doon. Ndeysaan. Ama Laasana file na ko, ma ngi koy mboot, Ama bañ. Ama am na ngemb, Laasana am na ngemb. Ñu ngi naxante ndeysaan, ndeysaan. Laasana ko bëgg a bët te bu ko bëtee dina ko yenu. Laasana moo ñu woon ginnaaw ndeysaan, dafa bëgg a bët.
Mais Ama mi ngi ko mbaar rek. Ama mi ngi ko mbaar bu baax, mi ngi ko mbaar rek ndeysaan. Ama mi ngi ko mbaar. Arbitre bi sifflé na. Oh. Ama nee na Ama ne ah, arbitre bi nee na Ama bëre woo. Refus de jeu nga def. Arbitre bi sifflé waat na. Lansana ngay dox jëm ci kawam. Songo nañ, bàyyante waat nañu. Lansana fiile na ko, Ama bañ, fàqat na ko. Wéyale na ko mu bañ, da ko bëgg a fiile. Ama mën naa bëre. Ama mën naa bëre trop. Ndeysaan. Lansana daa mel ni moo ëpp doole. Mais est-ce que moo dàq bëre? Lansana fàqat na ko. Lansana fàqat na ko. Lansana fàqat na ko. Waaw, waxoon naa la ko. Lansana am na victoire. Lansana am na victoire. Lansana am na victoire ci kaw Ama par avertissement.
Loroki cosaan re borial
Yekini Jobe ya golle roki josana re bo ya gore.
Yaxya Diop Yékini.
Yekini Jobe al ko loroki cosaan re
Waaw waaw.
Yekini Jobe josana al golle roki josana re bo ya gore.
Yekini Jobe yal ko loroki cosaan re do fa ko be.
Yekini Jobe ya golle roki josana re bo ya gore.
Yekini Jobe yal ko loroki cosaan re do ko be.
Yekini Jobe.
Boloy.
Yekini Jobe ya golle roki josana re bo ya gore.
Baa ngi toj.
Raay, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ça va? Dëgg la.
Muy deuxième journée boo xamante ne nii ak Baydis Production. Ñu ngi am mbégte bu baax teew fii tey ci stade municipal bu Mbour. Nga xam ne tamit vraiment dafa nekk cosaan di dëkku làmb, di dëkk boo xamante ne nii dëkk bu mag la ci wàllu làmb.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon tey bu fekkee ne Moussa Loss Production dafa amal première journée di dugg ci làmb, tey ji ànd ak Baydis Production, loolu tamit dañu ci am mbégte di ci kontaan. Nga gis nag tey aussi Cheikh ni làmb ji mel, foo sànni mbàtt mu tag. Bombardier di mbëru dëkk bi teew, Yaxya Joob Yékini roi des arènes tamit jógee Petite Côte, jógee si Joal ñëw fekk si ko fii si Mbour, ñu ànd ci bés bi. Loolu tamit dañuy am mbégte bu baax. Xam naa ne tey daal ci kàttanu Yàlla ku mandiwul woon làmb tey jii dootoo mandi làmb, Cheikh.
Ndeysaan. Raay, nekk loolu nekk loo xamante ne nii ànd bu rafet la, te li ko waral moom mooy ñoom ñaar dañoo nekk mbër yu am personnalité ba noppi ku nekk téye sa ngor ak sa njàmbaar, ku ñàkk de sa ngor, kenn bañ a yàqal kenn làmbam, kenn bañ a xajamal kenn victoire am. Mais gis naa ne ànd nañ ànd boo xam ne ànd bu rafet la. Te ki nga xamante ni mooy Bombardier dafa nekk copain Moussa Loss ba noppi nekk mbaru dëkk bi. Ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ñoo xamante ne nii Yàlla dogal na ñu nekk doomi département bi. Mais est-ce que mbër mu mel nii Bombardier wala mbër mu mel ni Yaxya Jóob Yékini, est-ce que dina gaawatee am? Du ma wax sax dina gaawatee, mais est-ce que dina amati sax laay wax, Raay.
Waaw, xam naa du yomb, ça ne sera pas facile, parce que tamit boo xoolee ñoom ñaar seen jaar-jaar ak ku ci nekk li nga def ci làmb, mën naa wax ne ñaar ñu mel noonu fii ci Petite Côte bi xëj na dootul yomb. Mais rien n'est impossible, parce que àddina la ñu nekk te dara weesagul. Xanaa rek di ñaan Yàlla aussi promoteur yi fi nekk gën.
Gën a dugal seen loxo ci làmbu Mbour pour que aussi Mbour mën a produire yeneen champion yoo xamante ne nii ëllëg dinañu am dimension Yékini wala ki nga xamante ne nii mooy Bombardier.
Waaw, loolu du yomb raay, parce que promoteurs yi ñu ngi góorgóorlu, parce que xam nga bu ñu jógee fii tey, dimanche bii di ñëw am na mbapat mu war a am ci terrain Santusu. Bu ñu fa jógee am na beneen combat boo xamante ni mi ngi am le premier mars, ki koy amal di ma ndumbe ci kanam tuuti dañ ko fi dalal. Mais raay, gis naa ne promoteur yi fi mu ne nii dafa mel ni ñi njëkkoon a commencé dañoo tayal, mais am na ñeneen ci bees yu ñëw.
Waaw, mais xam nga lamb noonu la, lamb moom xam nga du biir Cheikh dafay xëy rek wasin. Ba tax na à chaque moment rek tamit noonu lay demee, ñii dañuy dem, ñii di ñëw, ñii di dugg, ñii di génni, parce que sunu cosaan la te réew mi ñëpp bëgg nañ làmb. Ku ci am jot rek di nga ñëw, boo demee tamit ba nekkaat ci leneen, nekk ci leneen, mais làmb moo tax du ma sa fay ci biir réew mi.
Dëgg la, mais raay, tey bis bi dafa mel dafa ala daw me, parce que ma ku mel ni grand papa Gueye du Jaara mu nekk kilifa koo xam ne nii defe naa la bu ma ciy wax du mu dey, mais yow tamit mu ànd ak sa papa ci lu yàgg yàgg yàgg, ànd ak sa papa Balaay ba, ànd ak sa papa yi nga xam ne ñoom nga am Mbuur yëpp, ñoom ànd na ak ñoom. Bu ma lay wax drapeau Papa Gueye du Jaara, yow nan nga koy gisee?
Waaw, loolu dafa rafet parce que il faut rendre César à ce qui appartient à César. Ku ne rek Cheikh nanu la jox li nga moom. Papa Gueye doomi Mbuur la, di doomi Buur Géwél bi mag, di communicateur traditionnel boo xamante ne ni masul yàq dara fii ci biir Mbuur. Kon bu demee tey boo xale bu mel ni Moussa Loos oo ko di ko delloo njukkal, loolu tamit Mbuur yëpp dañ ciy ànd di ci kontaan, di ko rafetlu, di wax ne daal nit ñi nañu leen di rendre hommage avant ñu fiy jógee, waaye bàyyi ba ñu génni àddina ñu leen di teral, loolu amul solo. Mi nit ki bi muy dund bu ci defee lu baax ci nga koy teral, ci nga koy sagal, ba nga xamante ne nii képp koo xamante ne nii Yàlla dogal na mu nekk ci biir réew mi rek dina yëg loolu. Kon lii Moussa Loos def tey ak Papa Gueye Doudou Diarra, doomi Mbuur yëpp la waroon, mais bu Yàlla dogalee mu njëkk ko def, dañu ko ciy sant di ko gërëm, di wax ne Papa Gueye Doudou Diarra nit la koo xamante ne nii nit la ku am mérite, Cheikh.
Premier bëre door baa ngoog, premier bëre door baa ngoog, premier bëre door bi moo nekk noonu, Aliou Ndiaye ak Pakala Junior. Kii Cheikh Niang moo ko yor, kii Assane Gueye moo ko yor ak Vaydis Vision le 9 février. Ndeysaan, Pakala, Aliou Ndiaye door na léegi, Pakala jàpp na ko mu fippu, Pakala jàpp na ko léegi mu fippu. Aliou Ndiaye door na, Aliou Ndiaye sonk na ko, mais Aliou Ndiaye comme rapproché moo la arrangé, Pakala moo la sut. Pakala door nañ ko mu daw génn, door nañ ko ci épaule te daa collé woon épaule bi. Aliou Ndiaye door na ko ci épaule bi, daa collé woon épaule bi, baatu loxo bi daa sumee ko, daw na génn, dem na jubal boppam rek ci ardo. Laay Pakala daa daw génn. May delloowaat rek, ñu koy doorante ba ko ba Aliou Ndiaye jël na ko, door na ko caxabal, daa door na ko caxabal, war na ko ndombo, war na ko ndombo, dooraat na ko ci beneen caxabal, daanu na. Aliou Ndiaye daan na ko jële bu rëy. Waaw, Pakala bi muy ñëw indiwaatul boppam, bi muy ñëw gëmatul ne mën naa bëre sax ba daan, ndax loxo bi daa sumee ko, ñu forcé ko ne ko demal bëre, mu ñëw bëre, lépp feeñ na. Lamb bu la ci kenn nax, kenn mënut a nax lamb. Kooku nag mooy madame Moussa Loss, mooy dugg si noonu ak grand boubou bleu bi. Waaw, kooku mooy madame Bombardier, mooy dugg si noonu ak grand boubou bleu bi.
Ak sama ménageur Cheikh Niang, gars yooyu ñoom Mbodj.
Non, bëre nga lu rëy, mën ngaa bëre trop.
Non, dama Waaw, dama ni ko woon ci signature bi.
lay remercier ba beneen yoon.
Damaa mën a bëre ba Mbuur xam ko, du ma ñëw di bëre ak yow, dama lay duma bañ xam ne damaa mën a xeex. Ma soog koo daan. Waaw.
Li nga waxoon def nga ko.
Waaw, noonu la demee nag.
Waaw, kon ñu ngi lay joxaat rendez-vous beneen yoon.
Waaw, incha allahu rabbi, incha allah.
Incha allah, jaajëf. Parce que dañ koo woo sax yaa ak moom pour ngeen jàkkaarloo, mu daw.
Mu daw ñëwul rajo.
Daw ñëwul, waaw.
Rajo ñëwul. Moo tax keroog nee naa ko du ma la wax dara di la jëw. Bu signature ba boo ñëwee, boo ñëwul daw foofu lamb ja dina leer. Waaw, tey Yàlla nag ànd na ak man, maa ngi sant Yàlla bu wér, mu ñëw ma daan ko.
Waaw, mbër mu war doo ci am ndam, parce que bañ ko woowee fay ko suñu xaalis ne ko demal ci lamb ji def promotion, lamb ji dafa bañ, mu ñëw, Yàlla àtte nañu tey daanu na. Kon ñu ngi lay félicité di la Yàlla na ndam li jëkk. Jërëjëf Mbalka. Alors amagoo avance?
Ñu ngi lay proposé.
Mais benn taxawagul, waaw.
Ah, mais taxawagul.
Waaw, instant bi Waaw, am na ay proposition.
Am nga ay proposition? Ah.
Waaw, mais xam naa d'ici peu de temps après combat Pathé moom, xam naa sûrement nañ entamé beneen combat.
Incha Allah rabbi. Ok Mbalka Maag, merci. Raay, gis nga xale yi dañoo gëm seen mbër gi. Booy bi mi ngi tagg ay waa Tamba, ay waa Kédougou, ku nekk mu lay sëriñ seen foofu yëpp mu tudd leen. Booy yi seen mbër gi rëy na.
Waaw, kii mooy Zil bu Saly. Waaw, lii mooy tuus. Cey, waaw waaw. Ndeysaan, cey, ana loxo yi? Waaw waaw. Waaw, mi ngi ànd ak waa écurie Saly. Ndeysaan, ñoom table Tivaouane. Cey loolu. Waaw waaw. Waaw waaw. Attention Zil. Waaw waaw. Kay ndeysaan, waay Zil waay. Waaw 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 waaw. Cër yóbbu ko. Cey loolu. Waaw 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 waaw. Kay kay. Ndeysaan, cey. Waaw, kii mooy Zil bu Saly. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw. Waaw, yóbbul kooku. Kay. Waaw waaw. Ndeysaan.
Waaw, te ko Gàmbi foofu rek. La ilaha illallah. Cey. Waa ñi ñooy waa écurie Saly. Waaw waaw. Kay kay. Ndeysaan. Ndeysaan. Waa yóbbul kooku. Ndeysaan. Ndeysaan. Tës. Waaw, yóbbu ko. Ay. Waaw waaw. Général Diouf préparé. Général Diouf préparé tous. Waaw, kooku mooy le grand champion Zil bu Saly. Mi ngi ànd ak waa écurie Saly. Waaw, ñooñu ñooy ndeysaan ñi muy àndal ñëpp. Général Diouf préparé. Waaw waaw. Cey loolu. Waaw, li mooy gaal dem na géej. Ndeysaan.
Ndey doom liggéey, ndey doom.
Liggéey ndey doom. Sulay ndey doom. Liggéey ndey doom. Waaw waaw. Sulay ndey doom. Liggéey ndey doom.
Mu daan du jam raay. Ñuy xeex, ñuy xeex. Mën na jam waay. Waaw, tolloo nañu ginnaaw, tolloo nañu doole.
Ah Cheikh, stade bi fi mu toll nii.
Stade bi rafet na.
Rafet na fi mu toll nii.
Lu mel ni ma stade ci stade de Mbour.
Déedéet, ma su fee Eh Cheikh, xeex bi métti na.
Mais nag promoteur. Ñu xeex xeex bu métti, ñu xeex.
Oh, xeex nañu xeex bu métti waay.
Xeex bu méttee métti. Ñu xeex ba non, kii door mu daanu mën na ci am ndax dañoo xas-xasloo. Dañoo xas-xasloo. Door mu daanu mën na ci am. Door mu daanu mën na ci am. Laay moo gën a nekk xale, mais Antenne moo ëpp expérience.
Waaw, bëri ma nga xale la.
Waaw, magante ñu soxla bare, mais dañoo jiitoon ci làmb. Mais raay tey stade bi daa ñuul kuk.
Non, stade bi tey foo sànni ban Cheikh, lii masul am ci stade municipal.
Mosta am ci stade municipal bi.
Ba tey gis nga public bi ñu ngi ñëw, Cheikh.
Ñu ngi ñëw ba léegi, ñu ngi ñëw ba léegi. Ñooñu waa kër Moussa Loss la, gis nga rek Moussa Loss yaa ngi leen teeru, daa kontaan ndeysaan. Ñooñu mooy waa kër Moussa ndeysaan. Gis nga man Ndumbe daa kontaan mu gisee jabar mag yi ñëw ndeysaan. Aleykum salaam. Jërë ngeen jëf. Kooku rek Moussa la, borom grand bu xonq bi, ñoo bokk ndey ak baay. Mais xale yi mën nañoo bëri trop, mën nañoo bëri, mais fii lu ne mën na fi am. Raay, ana fàqat fii, ana fàqat?
Waaw.
Ana fiile?
Fi mu nekk nag, xam nga dañu xeex lu bari.
Dañoo xeex lu bari.
Moo tax bi ñu dawee daje, ku nekk jàpp déglu, mais nag ku ci nekk yaa ngi xalaat.
Ku ci nekk yaa ngi xalaat.
Ku ci nekk yaa ngi xalaat pour ut solution. Mais xam naa ne ni ñu téyante, boo xefee bu kenn sonnul teel a bàyyi, boo xefee jël lu gaaw a am, Cheikh.
Waaw, jël du gaaw a am, mais nag action war na mën a am. Jeex na. Waaw, antenne seere na léegi plat attaqué.
Nag Cheikh, ku gën a entraîné rek.
Ah.
Ku gën a entraîné rek, fi mu toll nii yaay ëpp avantage.
Waaw.
Combat bi.
Ëpp condition physique.
Waaw.
Day feeñ, waaw. Day feeñ. Antenne door na léegi.
Door na ko crochet boobu dal na.
Dal na.
Oh, door na ko crochet bu dal waaye crochet long la.
Mais barewul.
Dafa antenne door na ko crochet long bu dal waaye. Oh, ku
Waaw, mais am na avertissement booy avantage na ci
la ko dóor. Waaye foog mu am avertissement.
Laay kooku mooy sama awa buuru këram. Waaw, Boy Laay ak Antenne. Waaw, Boy Antenne moo ñëwoon ginnaaw noonu su ngemb xonq li. Ñaari xale yu tolloo, dañoo tolloo lépp, moo tax combat bi neex. Laa ji ñuul kooku la def laay. Te tey xam nga daam seen moo fi nekk, alkaati bu am fulla, kenn du laa barrière yi.
Xoolal tubaab yi.
Tubaab yi, waaw.
Ñëw def délégation.
Daa bari tubaab, daa bari métissage. Xam nga nag fii Petite Côte la, loolu jombuñu. Damay wax ne ci boîte de nuit lañ daan nekk di ànd ak tubaab yi. Waaw, Boy Laay moo ñu woon kanam, Antenne moo ñu woon ginnaaw, combat bu neex. Ndeysaan. Espagnol yi, allemand yi, français yi, xale yaa ngi dem yéen rafet. Mais raay, combat bi man bett dama toog, foogoon naa ne gaaw, mais booy dañoo joxante cër.
Waaw, mais lii mooy lambu, Cheikh.
Waaw.
Boo ay xale da ngeen di bëre.
Waaw.
Parce que mbër mu ndaw du bari calcul.
Waaw.
Nii ñu bëree noonu la.
Ku nekk da ngaa jox sa bopp.
Tey jii même ku ci ñàkk sa combat sax.
Ndeysaan.
Kenn du la mere.
Ndeysaan.
Doo démérité. Lii mooy lamb, mbër mu ndaw da ngay doo bari calcul.
Waaw. Raay loolu la léegi. Non. Kooku mooy Yunus Ngom ndeysaan.
Grand Yunus Ngom.
Doomam lay bëre mu jiite ak Siin bu Sali. Doomam ndeysaan. Nekk ndaanaan. Doom ci xol la sax. Ndeysaan.
Grand Yunus Ngom.
Waaw, kooku mooy Yunus Ngom.
Waaw, ndeysaan.
Le grand communicateur de Saly. Nekk mu xanam Cheikh Ahmad. Nekk mu xanamu Sëñ Mansour Sy borom daara ji. Yóbbu na ko Màkka deux fois. Ndeysaan. Mais combat bi nee na trop raay. Combat bi laa ci nee na trop. Antenne moo ñëwoon ginnaaw. Boy Laay moo ñëwoon. Antenne moo ñëwoon ginnaaw. La Antenne door na léegi mais dalul. Laay fayu na mais dalul. Ñoom ñaar ñu ngi demee. Ku ci nekk da ngaa jox sa morom cër. Ku ci nekk da ngaa jox sa morom cër.
Antenne ak Boy Laay. Antenne doo assommé na ko. Antenne assommé na ko. Laay maa mën a mu dooraat ko. Laay jël na ko. Bi yoon day jeex. Laay jël na ko te ginnaaw saako yoo. Ah. Waaye bu yemoon fi Boy Laay booy gañe. Boy Laay gañe na ko. Boy Laay gañe na. Boy Laay gañe na Antenne par. Yaay Jóob la ñuy woy noonu. Gis nga ménager yëpp ay gaayan lañ, seen boy yi bëri nañu lëngoo.
Général Diouf. Waaw kooku mooy Diatta Diop ak Léopold André Sarr. Waa ñi ñooy waa kër Bombardier. La ilaha illallah. Waaw, kooku mooy Lamine Ardo. Ndeysaan. Le grand champion. Waaye ana waa kër Général Diouf? Ana waa kër Général? Waaw waaw. Ndeysaan. Dikk leen seetaan. Général dikk leen seetaan. Ci loolu. Dikk leen seetaan. Général dikk leen seetaan. Ndeysaan. Dikk leen seetaan. Général bu dikk na, dikk leen seetaan. Cey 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 cey. Dikk leen seetaan. Général dikk na, dikk leen seetaan. Waaw waaw. Cey. La ilaha illallah. Cey. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw, Aziz may ma xaalis bari waay.
Nekk lu rafet.
Nga ñëw taxaw fii wax ak nit ñi, su ko defee ñu mën a programme waat li nga xam ne mooy animation bi.
Jërëjëf Ndiob. Fi mu toll nii, boo xoolee lamb ji xam ne Mbuur dëkku lamb la. Fii ñu taxaw, lamb yàgg na fee am.
Waaw, kooku moom.
Champion bu ne bëri na fi.
Nekk promoteur.
Mu commencé ci Bombardier ma ne toog.
1er mars. Ñëw fii nekk koo xamante ne ni doomu dëkk bi la. Tëgg fi diggante boo xam ne Pa Thiam la ak ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Gandigal. Mu nekk journée bu neex boo xamante ni ñu ngi koy dëgmal. Mu nekk le 1er mars.
Yaxya Diop Yékini, Bombardier. Oh, deux champions de la lutte sénégalaise. Waaw waaw. Ndaanaan yaa ko may leen waay. Eh, ci biir géew ba ngeen jëm. Ci biir géew ba. Waaw waaw. Oh, ñëwal baabu nii. Ñëw leen nii waay, eh ñëw leen, dama ne, eh ñëw leen nii, ñëw leen nii. Non non. Waaw. Oh waay, tàccu leen waay. Ma ne gars yi, tàccu leen waay. Non, lii rafet na trop. Mooy. Oh. Kokoy Jacques. Waaw waaw waaw. Pakala. Waaw, Pakala goog. Tyson Guinguinéo. Mooy mooy. Waaw waaw. Mooy ay ay waay. Waaw waaw. Le B52. Waaw, ndeysaan Babou, jërë ngeen jëf.
Ak yow mi ki grand Cheikh yow it waaw, am ma sa fay quoi. Waaw, di sant sama waa koñ baax ak sama supporter. Waaw, non, yow moom ñoo far quoi, parce que yaakaar naa maa yow moom xam nga yàgg nañ daal. Waaw, te combat bi ma yëgoon ni Fi mu ne nii moom, wax dëgg Yàlla moom, ku ñëw baax fi mu nekk nii.
Kan nga soxla?
Waaw, ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na.
Waaw, fi mu ne waaw, man maa bëre rek, ku ñëw baax na. Waaw, maa ngi sant na sama waa koñ bu baax, di sant ku si mel ne ay ñoom Laye, ñoom Cheikh Niang, comprendre nga? Waaw, ay ñoom Mor Talla, ñoom Baye, ñoom Mbalga, ñoom Padiam, ñëpp maa ngi leen sant bu baax. Waaw, di gërëm sama waa koñ daal baax na, am ma seen fay. Combat bi lu ne def nañ ko ci. Waaw, lu ne jaral nañu ko daal. Waaw, maa leen sant bu wér.
Jërëjëf, jërëjëf Laye, merci na Yàlla na ndam li jëf. Yàlla na ndam li jëf, jërëjëf, jërëjëf.
Xam nga lu tax fa nga dóor moo garaaw. Ñun ñi nga xam ne tey galañ teral nañu, der teral nañu, dañoo jaar ci loxo jàmbaar jooju ñuy wax Papa Gueye Doudou Diarra. Mu doon fierté de tous les griots. Mu tëgg ba mu toll fi mu toll, mos ta caaxaan, fayal boppam, du ànd ak nag fayal boppam, ba pare sàmm njabootam, organiser njabootam. Waaye nag bu ñu tuddee Papa Gueye Doudou Diarra drapeau, ma gis Seydou, wóor na ma ne du ñëw. Papa Gueye du ñëw. Xam nga lu tax? Seydou mat na koo représentant. Ñun sax duñ ci dara, ndax Papa Gueye Doudou Diarra ku ko xam-xam ko Seydou. Saa yu xëyee gaare otoom ma nga ca buntu place Seydou. Seydou nag ñu lay ñaanal di la gërëm, ndax Papa Gueye moom nga téye, téyel nga ma ko.
Téyel nga ko Moussa Ngom, téyel nga ko Doudou Nduka, téyel nga ko Yoromar, téyel nga ko Amadou Ba.
Papa Gueye Jaara Jaara ngoone sa yaay, Jaaraay maamam, Badaraay maamam, bam ñemee sa njaay almaami jëli musuma tangaamu, bam ñemee sa njaay paap ak lu muy ñaaw ñaaw doo tax a ñaaw gay. Ndaje mu xumbee day tas, bu naqaree day tas, nañ boole xole xalaat yi mu doon benn, ñu bokk ndey ak baay. Moussa Loos Seydou mi mooy jarbaatu Papa Gueye, mooy loxoom, mooy léppam. Moustapha, yàlla na jàmm yàgg, yàlla na fan yokk.
Waa dama ne bu loolu weesoo, Moussa nee na yéeneem diggante mook Papa Gueye, magam la, doon conseiller, doon léppam, doon baayam. Moussa nee na li tax mu jël cër bi jox ko Papa Gueye, dafay xool ni réew mi demee ak Papa Gueye mooy kan ak lu baax li muy def ci réew mi. Loolu moo tax Moussa jël drapeau bi duppee ko ki nga xam ne mooy Papa Gueye. Moussa nee na su ngeen demee ngeen ne Papa Gueye sant nañ ko, gërëm nañ ko, def lu baax moo tax mu am lu baax ba toll fi mu toll tey. Moussa nee na na ko dollee di ñaanal, ndax kat amul kenn ku dul Papa Gueye. Kon damay jox Seydou.
Asalaamaaleykum, ñu leen di ziar, leen di ziar, leen di nuyu bu baax a baax a baax. Vraiment lii moom fierté la. Donc bu Moussa nekk, Moussa Diop suñu rak, Moussa Lo nekk suñu rak ak Tafa Ndour ñuy suñuy rakk yu baax a baax, Bombardier aussi nekk fii, Yékini ñëw, kilifa yëpp ñëw. Donc lii moom dañ koy rafetlu. Donc ñun ay mbuurwaa lañu, Mbuur lañ dëkk. Donc luy doxal Mbuur di koy defar ba mu baax pour suñu doom yi, suñu rakk yi, suñu jarbaat yi am ci lu ñuy jàpp, loolu fierté la. Lii rek la ñu am. Donc luñ fi mën a am aussi fii lañ koy bàyyi. Donc histoire, ku fi def lu baax, histoire dina ko wax. Donc lii moom dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Bon, ñu tono Pape nag bëggoon na ñëw, mais yaram bi moo xawul a neex temps yi, mais loolu rek la quoi. Donc fekk nañ fi Xalifa, muy ku baax, suma rak bu baax la, am di beng man ak grand Cuuca Dieng, Ibrahima Cissé sama xarit, sama doomu ndey, ku ko xam xam ne fu man guddeeg bëccëg ñooy nekk. Donc vraiment dañ ci kontaan bu béré wéré wéré wéré. Même Amadou Gueye bëggoon na ñëw, mais xam naa dafa xaw a jàpp rek et tout. Mais Papa Gueye du Jaara moom buñ ci doon wax ñun ñëpp duñ ci fanaan. Donc man bàyyi la ci man, ndijaay la ci man, mooma yar lu bëree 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 bëri bëri, wax dëgg Yàlla di ci man et tout. Donc ko kenn amul fayam. Donc liñ koy def rek mooy ñu ñaanal ko suñu borom guddal fanam, parce que moom dundam am na njariñ te loolu rek moo am maanaa. Kon boog ñu ngi sant ñëpp, gërëm vraiment ku mel ni Moussa, rakk bu baax la, Tafa rakk bu baax la. Moussa moom ñoom ñëpp dama leen mag ay ñaar ñetti at laa leen di magee, mais da buñ ma gisee dañ may mel ni maay seen mag, seen kilifa, te loolu mësul dañ, dafa mës a yàgg. Donc loolu ëpp na plus de 30 ans, loolu xam ngeen loolu dëgg la. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Lii moom fii ak ñaari weer bu fi amul moom man sax dinaa ñëwaat def ko, parce que lii dafa rafet, dafa rafet torop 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 torop.
Waa ndeysaan, jërëjëf.
Ay sant Yàlla bu baax. Balaa dara xew, Mbuur gépp nee na yow yaa tëgg làmb ji, du Moussa.
Waaw, du ma ni déet nag, parce que maa ngi Moussa àjjuma la ak samedi wala ma ne altine ak talaata. Mbiram sama mbir la. Nañu bàyyi ni ñu si compo rek, parce que Moussa lu mu nekk dama ci ne, man lu ma nekk da ci ne. Ndax Los Production man maa utal tur bi, di ñaan Yàlla mu am barke, sama lamañ am barke. Te defe naa ni bi ma ko toll léegi yàggul, ay 2 mois la toll. Foo tourné ne yéeg Los Production, kon sant Yàlla la. Lépp lu ñu ma wax si làmb rek dina accepté naa ko.
Mais est-ce que Los Production dina ñëwaat?
Ah.
Est-ce que dina defaat beneen journée?
Waaw, fi mu ne nii objectif bi ñu am mooy Def beneen journée Mbour. Suñu paree Mbour nag soog a dugg Joal wala Thiès, soog a dem Dakar quoi. Mais accident bi bëgg nañ beneen journée fii Mbour incha allah.
Ku ne xam na Bombardier ak ikiréem, mais Bombardier sa waa ikiri yi gars yi ñu ngi bàyyi de, dañ leen di daan rek temps yi.
Waa xam nga lamb moom noonu la, des fois y a des hauts et des bas, parce que booy des fois bu ñu jël combat, suñ bëggee jël combat boo leen tere dañuy yaakaar dara la, mais aussi tànn adversaire yi ngay bëreel daf ci am solo, parce que boo seetee combat bi léegi ñoom ñaar loomaatoo dañoo loomaatoo trop. Dëgg la am nañ victoire am nañ défaite, mais ñu leen di encouragé ñu yokk liggéey bi rek, yàlla baax na.
Mais lan moo tax yow sa booy yi am fit? Parce que ñoom bu ñu jëlee ci yow sa fit wi nga yor, yaa ngi ci bëgg a wàll booy yi quoi. Yow yaa indi problème bi yow.
Waaye écurie moom amul ragal, moom mën nga leen daan mais doo leen noggatu mukk. Ay boromi joma fa ne boromi fula borom fayda, dañ leen di ñaanal rek yàlla di ànd ak ñoom, parce que sport de combat il faut nga ñaan yàlla ànd ak yow. Ñu leen di ñaanal ku sama di combat yàlla may ko ndam.
Dégg naa da ngay dem bitim réew.
Waaw, maa ngi waaj le 29 incha allah, na ma Sénégal yëpp ñaanal ma dem Angleterre indi leen ceinture bi incha allah fii Sénégal.
Ñu indi waat amaat beneen ceinture.
Andi waat beneen ceinture muy trois fois.
Moussa Diop ñu naan ko nel, sa diggante yow ak ki nga xam ne moom mooy Moussa Loos ba mu jël drapeau bu toll nii tuddee la ko.
Waaw, Moussa Loos day koo xam ne tey ku ne mën na koo tiitaroo. Moussa mooy Moussa zéro faute, dafa sonnoon ci waajuram, moo tax yàlla faye ko lim ko fayee. Am na lu ma fekkee ci palmarèsam tuuti, ca laa ko nawee, ca laa ko jàppe ba sunu jën yàlla tey. Moussa du tricher. Moussa lii ma lebal tey lebal ma ko baax na, gor la, àllam du ko booleeg nit. Wàllu yu ma féete muy camion yi, wax dëgg yàlla Moussa def na ci exploit, yore lu ma 10 benn yoo xam ne da leen a adressé sama garage te musuma histoire ak moom ci loolu. Mu embauché ay chauffeur di leen dundal. Kon Moussa yàlla na ko yàlla jàppale ba mu nekk promoteur international. Gorongook man li may wax saa su ne mooy man ciment laa benn yoon laay tooy. Moussa laa àndal ci wàllu promoteur, Pa Cissé mooy sama baay. Maa ngi gërëm encore une fois waa garage suuf, mënuma leen a fay parce que liw bi ngelaw li tey ba noonu nañ maa jiital li ma faqastal, mais maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen tiitaroo nag, di gërëm Luc Nicolaï Fallou, yàlla na ko yàlla indiwaat ci sunu soxla, sunu loxo soxla nañ ko lool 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 parce que am na fi place torop torop.
Combat.
Ah non, aw ma combat de.
Non, yow ma dégg ñu ne yaa war a bëre xaw ma le 12 xaw ma.
Non, aw ma combat de.
Booy dégg naa ñu ne yaa ak Robert Ndiaye war a bëre.
Non, waaye déedéet, amaguma combat de, man jotaguma avance boog. Gars yi nag ñu ngi wax mais ba léegi nii jotaguma avance daal. Waaw, yéen ñi gars yi xam nga chaque jour moom man moom fu ma toll dañ may wax combat. Waaw, mais nag wax dëgg yàlla yeneen bi moom jotaguma avance moom. Waaw.
Mais supporters yi dañu préparé parce que yow dama laa war a seet si yow.
Waaw, yow yaa ko teree neex.
Déedéet, yow yaa jàpp sa bésu bopp, man kii laay àndal, yaa jàpp sa bésu bopp rek.
Waaw, da ngay xool rek yow comme heure bu la gën a araam, man moom pare naa moom.
Lii loolu message WhatsApp.
Amul problème.
Ngi lay siyaar di la bégee.
Lay ñaanal jàmm.
Di kontaan si yow, di nuyu waa Mbour yëpp, di nuyu département bi yëpp.
Tey da ngaa indi benn boy de.
Waa tey sama doom ndey suñu booy ñu koy wax Balla 3 lañ indi woon. Mu bëre moom mbin luuli, yàlla defal na ko ndam, ñuy sant yàlla bu baax. Di gërëm nag ñëpp ñoo xamee ni rek ñi ngi biir écurie Mbour Montagne ak ñëpp ñi jàpp si combat bi.
Balla 3 combat bi daa nooy.
Non, bu loxati loolu. Daa bëre, non. Mbin luuli moo ko soxla woon topp di ko laaj kañ. Bu demee ba bëreeg moom bul ni daa nooy, góor boo ko laajee rek ñeme nga woo. Waaw, te nag xam nga tey nga daan nit bu mu tax nga ne daa nooy. Balla géré la, champion la, mi ngi si yoonam, yàlla na ko yàlla gën a jàppale rek.
Mais man damaa gis Balla 3 Modou Baye Fall. Non, daa am loo xam ne kenn du ko teggi Balla 3 moo.
Mbine Ndouli moo féete suñu càmmoñ. Mbine Ndouli nag ci te Mbay Boy moo toogal ci moo ko toogal. Balla 3 Babacar mooy entraîneur am. Mbine Ndouli ci victoire la fi jógee, mais Balla 3 ci défaite la fi jógee. Waaw, arbitre bi mi ngi leen di wax li làmb bañ ak li mu nangu. Li làmb wa nangu ak li mu bañ. Arbitre bi sifflé na ci diggante Balla 3 ak Mbine Ndouli. Balla 3 am na lu mu dagg ak xees lu mu dagg ci Waaw, ba noppi sànni na am lu mu sànni jël ko Mbine Ndouli.
Kan moo ngemboo ngemb lu weex li? Kan moo ngemboo ngemb lu weex li? Balla 3.
Waaw, Mbine Ndouli ci victoire la jógee, mais Balla 3 ci défaite la jógee daaw. Mbine Ndouli ren jii rek am na victoire, daaw mu am victoire, daa tegale victoire, moo tax mu dab Balla 3. Combat bu neex lay doon bi combat, mais araay combat bi door mu daanu sax mën na ci am. Ñu ngi leewantoo nag, ñu ngi leewantoo, ñu ngi leewantoo. Mbine Ndouli ak Balla 3 ñu ngi leewantoo.
Allo.
Ñu ngi leewantoo diggante Mbine Ndouli ak Balla 3.
Allo.
Balla 3 moo ngee boo ngeembul, mais Balla 3 jekk na trop laay.
Waaw, taxaw bi taxawaayu mbër la.
Moom taxawaay bi Waaw, jekk na trop.
bind bi tamit bindu mbër la. Waaye na def naa nag ci mbir.
Normalement moom grand combat la waroon a bëre, mais yoonam moo yéex.
Waaw, mais lamb noonu la, Cheikh.
Lamb ji ñu ngi leewantoo baax. Lamb ji raay bari na nit trop. Balla 3 door na léegi. Balla 3 mi ngi dox ci kawam. Balla mooy dirigé fi mu ne combat bi. Balla mooy
Fausse garde la ak garde.
Waaw, kooku mooy Moussa. Balla 3 ak Mbine Ndouli. Da koy door mu daanu. Wax naa Balla 3 moo ëpp cere, moo ëpp ñeex. Balla 3 daan na ko jële bu rëy. Balla 3 daan na Mbine Ndouli. Drapeau Papa Gueye Doudou Diarra. Waaw, Mbine Ndouli démérité woo. Bi nga fi jógee ci victoire nga jógee.
Lu waay mënul neexul. Waaw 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 waaw. Waaw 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 Serif Diaw. Ah. Ndeysaan. Waa dama ne. Waa père. Ndeysaan, kii sama père la. Ana nga nee nañ mooy géwélu gaaraas bi.
Waaw, dama ne tey la tey. Dafa am na lu ma la waxoon sa diggante Moussa Loss. Dama ne tey la tey nag la confirmation bi. Te yàgg naa koo wax ci yéen ñaar. Tey nag la ko Yàlla gën a dëgëral. Ndax Moussa mënoon ngaa jël drapeau bi tuddee ko keneen. Waaye dama ne Tafa mii nga tuddee drapeau bi jar na ko. Kii mooy as gor. Kii mooy fàttaliku démb. Dama ne kii la waa Gaara Loss jox bopp. Dama ne kii, dama ne li ma la waxoon rek. Barki Rasulaay bul tiit bul raaf. Dama ne lépp yow la Moussa. Yow it ku ñàkk ci ñaan nga. Moussa Loss yaa ñàkk ci ñaan. Moussa Loss yaay nit ku fàttaliku démb. Ndax Pape Gueye du Jaara, Pape Gueye du Jaara dafa def lu rëy ci dëkk bi. Doon suñu grand frère yar ñu. Kenn musu koo tuddee dara. Yow nga ñëw tey tuddee Pape Gueye Diarra drapeau. Dama ne gàcce ngalaama yow.
Waa dama ne ma ñëw gaa yi. Moussa ku ne xam na ne tey jii dafa jël drapeau bi tuddee ko xaritam, dafa jël drapeau bi tuddee ko genn wàllam.
Moussa moo ma ne jibi, ma ne ko naam, mu ne ma ki ma tuddee drapeau bi da di sama xarit, doon sama lépp, lépp lu ma dugg suba ba ngoon mu ngi ci, lépp lu ma dund suba ba ngoon mu ngi ci. Man awma kenn koo xamee ne moom moo weesu ki nga xam ne moom mooy nel mii. Moussa nee na tànk yi nga xam ne moom la ko nel taxawoo, tànk yu rafet la, tànk àndandoo, tànki jàmm, tànki salaam. Moussa nee na li tax mu tuddee la drapeau bi, nee na xel mu baax mi nga xam ne moom nga koy xelal, diggante bi nga xam ne moom nga àndal, personnalité bi nga xam ne moom nga àndal, ku ne xam na ne jiite garage suuf, waxuma la jiite kalandoo yi rek ndaa met sàkkatuma nga jiite camion yu mag yi, te ba nga leen jiitoo ba léegi yàqoo ci benn yoon. Diggante googu moom moo tax ki nga xam ne mooy Moussa tuddee la drapeau bi. Nee na problème bu ngeen dugg, gars yi nee nañ nga génn leen ci 24 heures sur 24, yaa ngi ciy dox, yaa ngi ciy wax. Beneen bi ci topp, da nga ànd ak ñi nga xam ne sa àndandoo yi ak ñoom démb la. Ñii waa Kër Pa Cissé lañ, ñii waa Kër Pa Cissé lañ, te ànd bi dafa rafet. Kon nel Moussa nee na mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm. Ana kenn wax, kan moo war a wax?
Waaw, asalaamaaleykum mbokki Mbour, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen baal wax, ngeen baal ma àq. Dama ne liw bi, liw bi ngelaw li. Moussa lottu naa ci di ko gërëm, dama koy bàyyi ak rabbana atayna fi dunya. Kalaame ko sëñ Babacar, kalaame ko sëñ Fallou. Moussa, yaa xam loo bëgg, Yàlla ko Yàlla defal yow sa staff, parce que li may wax kenn mënul dara. Moussa dafa am staff, mën na xalaat staffam génne ko si ku mel ni Tafa Ndour, ku mel ni keneen ak keneen. Man dama jikko woo xam jikko sëñ Abdoulaye. Sëñ Abdoulaye dani du ma gërëm ku ma defalul dara. Man noonu laa mel. Moussa defal na ma teraanga bu wër. Su ba loolu passé, maa ngi gërëm waa gaara suuf, parce que liw bi, liw bi ngelaw li, gaara suuf mënuma leen a fay, département bi mënuma leen a fay. Campement ci la bokk, Sindia ci la bokk, Joal ci la bokk, kullu benn ci département bi may sa kilifa. Tiitaluñ ma dama faxastal. Su ma paree ci loolu, maa ngi gërëm sama jigéen ñii di samay soxna. Gaara suuf nag, su ma limee juum, waaye dinaa gërëm Pape Abdou Bakhoum, parce que ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Tey bu ma nekkee transporteur, man ci wërsëgam la ko Yàlla jaarale. Ak Galas Kan, doomu ndeyam Maguette Sané, kooku lottu na ci di ko gërëm. Kooku dañoo bokk ndey, bokk baay, wax naa ko fu ne. Bu loolu passé, man nag benn baay laa am, ciment laa benn yoon lay tooy, muy góor gi Ibrahima Cissé. Ku ma ci xool mere, ku ma ci xool mere, kafu ma ci, réewu ma ci, doomam a ngi muy taxaw, mais xajal lu ma ko sax sama diggante góor gi. Su ma sañoon góor gi moo may jur, moom mu dem sant Gueye, man ma ñëw sant Cissé. Loolu la Yàlla dogal. Maa ngi koy ñaanal fa du gudd, wér gi yaram. Xam naa fi ma toll, xam naa fi ma yóbbu. Ragal péete nag day xañe wërsëg. Man du ma def noonu. Ciment la benn yoon lay tooy. Promoteur bi ma taamu mooy kii. Bu keneen tëgg lamb tudde ma ko de, bu keneen tëgg lamb tudde ma ko de. Jeex na, benn la abanta fere. Moussa Loss kese, Pa Cissé kese, garage suuf kese, département bi kese. Mbour nag, li ma soxla ci Mbour mooy Mbour na avancé. Man je suis pas un politicien, man je suis un Mbourois. Tey lu ma gis lu baax, yéene naa ko Mbour. Bugguma safaan Mbour, xaaruma ci kenn seen dara. Lépp loo xam ne waxtaan naa ko sama staff, ñu war koo defar, xaaruma ci ma Samba, xaaruma ci ma Demba. Am naa set setal bu ma def le 8 passé. Maa ngi gërëm les transporteurs, parce que tamit alal dafa sax xol. Ba ma ko defee, dañoo génne seeni oto jox ma, joxuma leen litre gasoil. Opération boobu jeex na, maa ngi pare beneen nag, waaye du ma wax. Maa ngi togg yekkaguma, te togg bu ñorul doo ko yekkee doo ko lekk. Moussa, maa ngi lay gërëm. Moussa, ku la xaar Yàlla ba mu xaddi. Moussa, yàgg sa staff, Yàlla nga tëgg ay lamb ca Europe. Man ne musuma yëg avion, waaye tey Moussa ba ma yóbboo France, maa ma dox ci mbedd yi, gisuma seegi safoor, gisuma xobi niin, kenn newu ma nel. Ah, ma dem la tir ta fel, xuma tir ta fel lañ koy xuma ay tur la fel, waaye Yàlla ma fa Yàlla yóbbu waaye.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ayca combat, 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 président Gara Souf sama mag, kontaan naa ci yow. Merci Habib, jërëjëf, ça va bien. Allo. Aïcha, combat, combat, Sansan Tapha Tine.
Yom le doole xoytaye erendama fanyige. Yom le doole xoytaye erendama fanyige. Yom le doole xoytaye erendama fanyige.
Waxal ca kaw.
Combat bi gis nga dama ñëw tey déglu ko, xool lu mu andi, ma xaar ko ñëwul, ma diriger quoi, parce que loolu laa xam, ma diriger dox si gaadam ni door ko kuu mu daw, ma xool ko si bët, ma xool ko si bët, kuu bu dal laa ko dóor, ma xool ko si bët mu daw jaayu, ma dugalaat ko kuu mu daw, ma daw dugal ko naax baraake ko.
Combat bi dafa mel dafa yomb ah.
Waaw, parce que ñun lu ñu liggéey du pour kii, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Wallaahi laa ma tërëdi rek moo tax may bëreeg moom.
Moom taxulaa jóg.
Wallaahi taxumaa jóg, ndax li may liggéey du kii.
Ah, du pour moom.
Barke Alxuraan, combat la woon rek bu ñu war a andi def confirmation ndax amoon na lu fi jot a xew.
Mais Balla, fi mu ne nii jot na fi mu ne nga bëre grand combat.
Fu mu toll nii man bëre grand combat moo nekk sama bët.
Moo nekk sa bët.
Wallaahi.
Kan nga soxla fi mu ne nii?
Fu mu toll nii ku ma làmb booleel rek baax na, man du ma tànn mbër ndax mosuma tànn mbër.
Mosoo tànn mbër.
Non, mais ku ma làmb booleel rek ma bëreeg moom.
Ah. Waaw, ñu ngi wax Yàlla na ndam li ci.
Waaw, amin amin. Waaw, di sant nag bu baax, di sant sama coach bi.
Waaw.
Kii lépp moom la.
Babacar.
Barki Alxuraani karim.
Waaw, moom daf laa bëgg moom.
Kii lépp moom la. Dafa doon yóbbu ba ñeneen jiital ma diet. Loolu mënoon na ko si bañ a fekk.
Dëgg la.
3 heures jotee sama atelier lay ñëw ñaan dem entraînement. Di sant waaye ngir Mbour Montagne ñëpp, ñoom ñëpp jàpp nañ si, maa leen di sant di leen gërëm. Di la sant di la gërëm yow.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que lii nii dafa rafet. Barki Alxuraan da ngeen see jàpp bu baax a baax.
Yaa ngi ci direct ci YouTube bi.
Bilaay walaay.
Yaa ngi direct ci sa gars yi nekk extérieur.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi lay seetaan.
Dëgg la kay, dëgg la. Loolu rafet na, damay ñaan Yàlla liggéey bi gën a kawe. Seen télé bi tamit gën a yokku si kanam.
Amin, amin.
Xam nga di santaat bu gërëm, di sant bu baax a baax tamit nag sama coach bi, maa ngi koy sant di ko baax.
Amin, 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 amin.
Bilaay walaay.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaahi.
Jërëjëf kon.
Waaw.
Ñu ngi lay jërëjëf. Merci, merci.
Waaw, di sant sama ménage Aziz Ba, maa ngi koy sant bu baax.
Merci, merci, jaajëf, jërëjëf.
Waaw. Ok, jërëjëf. Gërëm Mbour Montagne, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñoom ñoo si jàpp. Lii yëpp ñoom la. Wallaahi lamb moo tëradi rek moo tax mooy bëreeg moom. Mais wallaahi fu sama xel nekk du sax kii grand combat la.
Mais yow combat bi yaakaaroo woon ne nooy na.
Man maa la gën a xam loolu. Mais nga boo toogee si ruku di liggéey, moom mu dox ba laaj la, xam nga jël ko moo fa des, te damay jóge woon si defet, loolu moo tax.
Mais booy sa combat yaak Ada Fidior combat la.
En tout cas daal man ku ma lamb booleel man maa ngi toog di xaar.
Booy non da ngay bàyyi ku ma lamb booleel te bàyyi muy nooy yaak Ada Fidior combat la.
Déggoo li ma la, man masuma taxaw di laaj mbër, ku ma lamb booleel pare naa. Loolu laa wax, ku ma lamb boole pare naa. Waga yëpp a ngi, waga yëpp a ngi. Billaahi, billaahi. Dama ko waxoon benn wax, dama ko waxoon da nga am combat, xamuloon fu may waxee, ma ne ko waga dëgg nga am. Wallaahi lii yëpp waga yi la, ñoom ñëpp.
Bu ma wootee waa Mbour wuy si ma, parce que man damaa jàpp ne Mbour aw ma fi noonu, man ñëpp laa bëgg, ñëpp laa seqal jàmm. Donc di wax ni waa Mbour yëpp gërëm naa leen, kontaan naa ci ñëpp, di ci jiital yéen ñii di samay mag, parce que tey liggéey bi ni raay bu fekkee ne am na grâce à toi, yow mii la, yow ak Cheikh Fall mais toog doon sama coordinateur, ak sama frère Ousmane Sène ak Moustapha Ndour ak Bombardier moom du ma ko wax sax sama diggante man ak moom. Donc Los Production yëpp maa ngi leen di gërëm. Kii nag sama rakk la, man maa ko dugal ci lii.
Li tax ma dugal ko ci mooy dama bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo jàppale jeunesse su Mbour yi, parce que ñun Mbour rek la ñu am. Buñ defarul Mbour, kenn du ko defar. Chaque jour nga dégg làmb Dakar, làmb Dakar, làmb Dakar, te làmb mënta am Mbour. Loolu ñun man d'accord ma ci. Lii nag li ko waral mooy dama bëgg waa Mbour yëpp àndandoo doon maas, ñu jàppale jeune bi, donc suqali Mbour. Di leen gërëm, di gërëm président Maysa Ndiaye, grand frère, kenn amul fayam. Donc Père Chérif moom sama baay la bi ñaa ngi ñu dajale ci buntu bi, mais mention spéciale waa CRG, waa CNG, waa tout. Donc raay, jërë ngeen jëf, kontaan naa.
Jërëjëf président. Waaw.
Waa ngeen baal ma raay, dafa moo fàtte rek. Maa ngi gërëm sama soxna yee toog kële, mooy sama aawo di sama yaay nday leen seen ki ci topp ma nga ne toog, Rougui Touré, moom it di sama ñaareel, di sama yaay moom it. Waaw, kii nee na ma gërëmalal ko basam. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, parce que bu ma leen gërëmul rek coow am.
Jërëjëf. Leena Rougui, ndaanaan boo gis ndaanaan la koy jiin. Moussa gërëm na leen. Président Meïssa, ñu ngi lay gërëm. Yow Ndiaye, Yàlla dafa dogal nga ne woon sax ci football, waaye lépp sport la. Waaye bi nga duggee ci làmb ak léegi, ñun ñi nekk ci làmb yëpp dañu rëccu li tax nga yéex a ñëw. Docteur Alioune Sarr gërëm na la, le ministre des sports monsieur Matar Ba. Barki démb bi nga organisé drapeau chef de l'État fii ci stade Caroline Faye bu Mbour, nga xam ne plus de 30 ans, parce que mu ngi door en 1984, nga def fi organisation bu mucc ayib boo xam ne ci histoire lamb lu mel noonu masula am. Moo tax Sénégal yëpp kontaan nañ ci yow. Nga ànd nag ak sunu papa di sunu xarit Père Chérif Diaw, di mag mu baax te yaru, te nee naa la mag bu yaroo ku ko gis naw ko. Kon yéen seen kuréel gi ngeen àndal muy le CRG, le CDG, yal na leen Yàlla gën a kattanal ba ngeen mën a gën a jëmale Mbuur ci kanam. Mbuur, doomi Mbuur yi ñoo mën a ànd booloo, bokk ndey bokk bàyyi, joxante loxo pour tabax Mbuur. Te lamb sunu cosaan la, industrie la. Cheikh Mbaba def na 143 combats, tudde nañu ko école. Bombardier gën a la toog di un lutteur international. Le 29 février mu war a dem Angleterre bëre ji MMA, moog yow yéen a war a ànd. Doon roi des arènes deux fois, di fierté Mbour, di sagu Mbour. Gis nga Yékini génn fi léegi. Kon ñun waa Mbour dañoo war a bokk équipe, bokk ay maillot, niroo équipement, xàcceendoo, duurandoo pour développer la ville de Mbour, parce que ñun ay jeunesse su Mbour la ñu. Ousmane Gandigal, yaa ngi jëm le premier mars, miin nga stade bi, jaar nga fekk Luc Nicolaï, jaar nga fekk ñu bëree bëri. Boo nuyoo très rapidement, lan ngay wax ak sa adversaire pour le premier mars?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur. Maa ngi nuyu sama papa yi fi teew yëpp, di nuyu sama yaay yeeg sama rak, sama nijaay tout, di gërëm le grand promoteur, maa ngi koy sant bu baax, di gërëm Mandoumbe. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla combat bi nga dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabbil alamin. Di nuyu sama adversaire bu baax, Papa Thiam, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Sama combat nag yombul woon fii Mbour, parce que donc jàpp naa ne amuma fi woon adversaire boo xam ne war naa mën a bëre ak Mbour, mais Pàccam maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ba mu jëlee sama avance. Di gërëm sama grand Moussa Loss, wax dëgg Yàlla maa ngi lay sant ak B52, di ñaanal sama doomu ndey Sil da Sali, Yàlla may ko ndam lu gaaw bu set lool.
Jërëjëf, kàddu yooyu mooy kàddu Ousmane Gandigal, un très grand champion. Mais nag maa ngi jox kàddu gi l'espoir de la jeunesse de Mbour, nga xam ne c'est un grand champion, Mbine Maxel Pape ma nga def.
Waaw, bisimilah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu waa stade bi yëpp, di nuyu waa Mbour sax laay wax, ndax man sañu maa lim, dama naan maa ngi nuyu waa Mbour yëpp, ndax dama di doom Mbour. Lu ma am ngir Mbour, su may xeex yi damay xeex ngir Mbour. Maa ngi nuyu sama papa yi fi nekk yëpp, ancien gloire yi, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu grand Moussa Loss mi ñoo dëkk, muy ku Yàlla baaxal, di sunu mag ju baax, dëkk ak ñun, duñu jàppale ci bépp côté. Maa ngi
Xam nga Ousmane Gandigal?
Waaw, Ousmane Gandigal xam naa ko, sunu grand la, dañ koy sant, grand bu intelligent la ci làmb.
Da nga koy baax.
Waaw, non, du baax, parce que nit ki doomu aadama ak.
Ma ne ndax xam nga déplacement yi kii, parce que yow boo xoolee li nga bëre mbapat moo ëpp li nga bëre arène, te kii mbëru arène.
Waa, xam nga tey jii nii man tollatuma gan ci làmb, damaa doon ndaw loo xam ne dañ maa yónni yàkkamti ma, ma ne si yoon loo xam ne amatuma si tànk arrière, ca kaw rek laa jëm. Damay ngoobu li ma moom, damaa war a ngoobu li ma moom, man Pàccaam.
Yow daal da ngay xuus jàll.
Déggoo ma de, kii sama grand la. La ne sama kanam, la ne sa bopp Modou Lo, moom laa soxla pour.
Ousmane, xale bi nee na léegi màgget nga, jël nga âge.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Ndaw lu nekk da ngay ñaan Yàlla sunu nga màgget, loolu la ñuy ñaan, mais le jour ji incha Allah bu boobaa dina xam ne màgget naa wala màgget na. Di gërëm nag sama président, ah Maysa, maa lay bëgg.
Léegi comme dafa guddi te ñu ngi jëm ci combat bu mag bi waral bés bi, mu dox ci diggante Général Diouf ak ki nga xamante ne nii mooy Jules bu Saly. Eh Ousmane kaay kaay, Ousmane kaay, joxante leen loxo ngeen jël photo. Non, def leen naan ci gars yi def non taxaw leen. Ana kii Moussa kaay, Moussa jëlal nii ci digg bi. Aywa, jël leen noonu parce que tamit séeréer def le o génga tig taxum boo gisee dara rek dara moo tax. Abdou Aziz Ba, ñu ngi lay nuyu, le président des ménagères du département de Mbour, ànd ak Assane Gueye. Aywa gars yi, grand combat, grand combat, grand combat. Waaw, Awa Gaye Brioche Dorée ndey ndëpp siin Malick Malick yi dima wari mool ma taal ak wari mool. Waaw, ma ñëw Awa. Waaw, ndeysaan Awa Gaye. Waaw Cheikh Awa Gaye day ànd ak B52, le bombardier de Mbour.
Tapha Tine numéro 2 moom moo doon bëre léegi combat spécial bi, moom ak 102 ba daan ko. Jëlee micro bi nga commenté nañu combat bi.
Waaw.
Waaw, nu mu demee? Dama gis nga ñeme ko lool.
Waaw, dama koo ñeme, dama koo ñeme, dama koo xam.
Waaw, dama koo ñeme, Waaw.
Xam lu ma liggéey. Waaw, damaa liggéey ci combat bi. Bilaay walaay taala, damaa liggéey. Waaw, ak dafa def nii may def samay débat de ñuy lew too.
Waaw.
Ma gis ne day ñëw mu door ma fayu.
Waaw.
Waaw, ma sol ko naa, ma sol ko naa, ñu jàppante def xeexu kaw, mu door ma jàpp.
Waaw.
Bu ma jàppee ma kal ko, waa jàppul, ma kal ko. Arbitre na njaa njaa, arbitre def njaa, arbitre def naa. Waaw, ñu demaat, ma solaat ko naa. Waaw, tegal ko sees mu daanu. Waaw, tegal ko sees mu daanu. Waaw, fii waa njaa. Waaw, arbitre na ñu bërewaat. Waaw, arbitre na ñu bërewaat. Waaw, arbitre na ñu bërewaat. Waaw, ñu defaat même action, ma kal ko, tegal ko sees. Waaw, mu daanu. Waaw, maa ngi sant ñëpp. Amiin. Waaw, maa ngi sant Dagana mi toog, maa ngi koy sant di ko gërëm ak Pape mi sama grand. Bilaay walaay taalaay, combat bi mu taxawee ba léegi mën naa ne dajuma si lu métti ndax ñoom ñaar taxaw nañu comme ñu may samay mag war a taxawoo. Sant waa koñ ba bu baax a baax, maire yaag paa yeeg mag ak xale, maa ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen sant di leen gërëm. Waa Abdoulaye Baylaat jàpp na su combat bu baax. Ousmane Cissé aw ma fayam ak Ousmane Cissé aw ma fayam. Combat bu mu taxawee 25 000 la dindi jox ma, dindiwaat ba xaalis jënd boo yëpp ticket yi moo ko jeexal. Bilaay walaay taalaay. Waaw, ticket yëpp moo leen jeexal. Waaw.
Jërëjëf, Yàlla na ndam li.
Papa Demba maa ngi koy sant di ko gërëm.
Kon door na ko 2-0.
Ndel maa ngi koy sant di ko gërëm. Second bala maa ngi koy sant di ko gërëm, jàpp na ci bu baax a baax. Waaw, ak waa Mbulem yëpp maa ngi sant di leen gërëm. Waaw, ak yow tamit maa ngi lay sant di la gërëm. Jërë ngeen jëf. Waaw, victoire bi nag lu muy réer yëpp sama supporter yaa ko may.
Jërëjëf Tapha Tine numéro 2. Merci, merci, jërëjëf. Drapeau bi.
Di fierté dëkk fii ci Mbour, di liggéey liggéey bu rafet bi muy liggéey. Moussa Diop wóolu ko ci loolu, naw ko ci loolu, muy frère am, moo ànd ak Bombardier tudde ko drapeau, delloo na ko njukkal. Waaye nag dañu ne àll bu ne li fay ñuul moo fa dem ñett. Ñun Mbuur dañoo war a booloo comme li ma wax léegi rek, bokk ndey bokk baay, jàppalante, ku nekk lépp loo am rek ñu jox la ko pour réew mi mën a gën a jëm kanam. Maître Omar Youm ñu ngi koy gërëm di ko sant. Tey na, yaru na, am na xam-xam, bëgg na département de Mbour, te Mbour jeunesse bi kenn merew ko ndax taxawaayam ni mu taxawee jekk na, rafet na. Waaye nag bu amee Bu toll nii ànd ak sunu jigéen muy sunu sœur di Awa Gaye, nekk fii ci Brioche Dorée di def liggéey bu rafet bi muy liggéey. Ñu bokk maam, mu ñëw tey représenté ko fi, ànd ak macha Allah ndaanaan yu yanjey nii mënuñoo bañ a jaaraat ci kàddu yooyu. Ndey Siin Malick Malick gi gàmmu Jaañ di baag wari mool Matar ak wari mool. Yow sa maama yett guy muy gaal mu yett salaan muy joow, maag yow ñoo bokk maam. Di ba Gay Fatou Gay Matar Gay Xari Gay ñoo bokk ndey ak baay. Jërëjëf Gay, dama lay jox kàddu rek nga sànni ci ñaari baat, waaye balaa maa ñëw géwlu Macky Sall ngi taxaw di Khalifa Ababacar. Kii moo dëkk ak maître yu xam nga man du ma géwal, Yàlla dafa dogal may ndaana, waaye du ma géwal. Waaye nag dafa am ñu Yàlla dimbali teral leen ci seen kàddu. Ñetti façon mbaax moo am: dafa am ñu baax ci seen poos, am ñu baax ci seen daraja, mais am ñu baax ci seen kàddu. Man Yàlla dogal na ñett yooyu yëpp ci man, parce que Badou Ba ma jur, vice président à l'Assemblée nationale, député maire de Mbour. Ñun Yàlla dogal na lépp lu nu mas a am rek dañ ko bokk ak askan wi. Kon su ma toogee fii di wax ci maître Youm, xam nga ne waxuma ko pour xaalis, waxuma ko pour neexal ko, xam nga ne lii may wax kon dëgg la ci man. Xalifa yow lu président Macky Sall, kàddu ga.
Meeraay, yow jarul ngay présenté sa bopp. Bi président soxlaa réew mi keroog ba muy seeti sa baay di ko tàllal ay loxo, maag moom ànd. Sa baay teraanga bu ne def na ko ci dëkk. Waaye may nuyu may sa njaay ak Chérif. Dangaa laal laalaake nag kii Yàlla da ko dimbali mu bénéficié wu confiance président sept fois, macha Allah. Directeur SNL, ministre porte-parole, ñu jox ko collectivité locale. Mu jóge fa président ne ko léegi dama lay jël teg la sama wet, lu may décider ci réew mi nga toog fekk muy directeur de cabinet. Mu jóge fa mu ne ko nag léegi nag dama lay jox lépp lu yor réew mi, lépp lu yor kaaraange réew mi, mooy lan? Transport. Lépp lu ñuy liggéey ci réew mi mu ngi ci loxo président. Barke démb rek la ñëw bu stade bi, lu waa Mbour xewle moo ca gën, amul sens interdit ci département bi. Kii Alaaji Badara yu mooy baayam, waaye Adja Binta Ndour mooy yaayam. Kii mooy bàyyi Mouhamed, kii mooy doomu ndey président de la République. Sama kii ki ma ne woon fañ nangoo saar ne ko rogo dem de xolum ne ko fañin fañ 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 mu ne ma taw wàcc. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di ko ñaanal gudd fan ak wër. Nit bu amee njëriñ da nga koy yàgg ñaanal mu yàgg. El Hadj Omar Youm doomu Mbour la, doomu département bi, te ñëpp la yemal. Ngeen baal ma.
Ana général Diouf, général Diouf, aywa général Jules bu Sali. Waaw Jules taxawal nii, général taxawal nii. Dama ne gars yi combat bu mag a ngi nii, lu mat 3 at promoteur yi nekk biir Mbour ñu ngi koy dox pour taxawal ko. Yàlla nag tey la koy soog a dogal ci kattanam Moussa Loos taxawal ko. Ñu bëgg nag yéen ñaar ngeen bëre ci fair play, parce que yéen ñaar ñëpp ay rakk ngeen ci Bombardier mii taxaw. Bombardier bëri na fii ci stade, muy référence di référence pour la jeunesse sénégalaise. Kon fii mu agsi ci làmb, yéen a ngi ci yoon woowu pour mën fa àgg. Kon bëre leen ci ngor, bëre leen ci fulla, bëre leen ci jom, bañ a bëre ci ñàkk fayda, que le meilleur gagne. Ana ñan ñoo ànd ak Jules bu Sali? Yëkkatil sa loxo Jules bu Sali. Ana ñu ànd ak général Diouf? Kon nag gaa ñi saaga yàkkamtee xeex la ba ci
Bi ñu soog a siffler grand combat bi. Ndoxo Diouf, arbitre bu CNG bu Dakar la ñuy ñaan. Aywa combat combat.
Karim Zar Kaba.
Waaw waaw.
Jongo yaro.
Karim Zar ngalam lele Jongo yare.
Karim Sarr ka sengale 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 jongo yare.
Karim Sarr ka sengale.
Général mi ngi bind ci suuf. Général mi ngi bind ci suuf.
Arbitre sifflé na, Cheikh.
Arbitre sifflé diggante Général Diouf, Jules bu Saly.
Ñoom ñaar ñëpp ku ne fausse garde nga taxawee.
Jules da koo xañ boppam. Général door na. Général door na. Jules joolee naa moom jël tànk ba. Jules door na. Général door na. Général jël na ko. Jules joolee naa moom, Jules door. Général door na. Ñu ngi leewantoo, Jules a ngi seere la pataake. Général door na ko mu daanu. Général door na ko mu taraf. Général daan na ko. Général daan na Jules bu Saly. Général daan na Jules bu Saly. Général Diouf daan na Jules bu Saly. Loolu leer na. Général Diouf daan na Jules bu Saly. Général Diouf daan na Jules bu Saly.
La bàyyi na lépp ab topp bëre bi, ñoom ñu futta ko jàppale ka. Waaw, du ñu ay jar, du ñu ay nijaay yu yaafu san. Yàlla na leen Yàlla fay fi ngeen taxawee. Général, ñun gis ne parce que mbooloo suñ jàppee rek, ki ñuy jàppale dina mën a dem. Man bu ma jàppee géej fa ma leen di jàppale si entraînement, ñoom ñu jàppale ko si beneen côté bi. Man gëm naa fu mu bëgg a dem dina fa, te dafa am ñaari waajuram. Général, yàlla na la Yàlla jàppale.
Général, lan ngay tàggoo ak lan ngay wax ñi la doon jàppale?
Waaw, dafa bëri rek. Parce que waa Wakaam, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ba ñoo def mobilisation, di gërëm sama yaay boo di xaaloo, di gërëm waa Gambie. Am suba tey ñëw jóge fii ba Gambie, di gërëm waa Touba, di ko teg si loxo Baara bu général Diouf. Di gërëm sama gars yi comme ni ma ko waxee rek, maam Cheikh Fare mu ndaw ak Diop, di ko ñaan Yàlla xaaral ko àjjana, di ko Omar Jibi Abdoumane Youssou Diop, di gërëm sama nijaay bi Alpha, yaa ngi dégg, di gërëm sama fans club bi yëpp, di gërëm sama waa ahlu tey mas. Tey boo gisoon tey sama départ kër ga rek, sama yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Barke Seydina Mouhamed. Di gërëm sama mafia bi rek, sama boy yi, sama mafia bi, maa ngi leen gërëm, sama supporter yëpp maa ngi leen gërëm bu baax a baax. Waaw, di gërëm waa Mbour, combat bi waa Mbour, di gërëm Cheikh Gaye. Xam na combat bi waa Mbour, billaay wallaay laa ko doon bëreel, ndax wax boo xam ne rek man lii nii sama dëkk, man damaa nekk ni koo xam ne du ma bëgg yenn yi, kuy ñëw fii sama dëkk di daan sama suñu mbër di ñibbi, loolu man chaque jour man loolu laay rêvé. Waaw, du ma ko seetaan. Loolu moo may yokk jom.
Dëgg la.
Di encouragé sama gars yi fi doon bëree ñàkk muy Santa de xam na ak sa waay, maa ngi leen di encouragé, ñoo àndoo doon liggéey. Yàlla mooy maye ndam.
Dëgg la.
Yàlla mooy xëye ndam.
Dëgg la.
Maa ngi santaat Yàlla bu baax. Maa ngi santaat Yàlla bu baax. Di gërëm waa kër Cheikh Sessa.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Di gërëm sama gars yi rek bu baax a baax, suma écurie rek maa ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf.
Di gërëm waa Mbour, di gërëm sama goro.
Jërëjëf, jërëjëf, merci. Yàlla na la ndam li yëg. Jërëjëf. Waaw, loolu moo fi amoon tey, mu nekkoon diggante Général Diouf ak Jules bu Saly. Ah, mbin luuli bëri na fi. Ki njëkk a bëre moom mooy antenne bëri na fi ak antenne, bëri na fi ak ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Laay. Boy Laay moo ko daan. Ki nga xamante ne nii moom moo jóge woon Mbaling, ñu koy wax Pakala, bëri na fi ak Aliou Ndiaye. Aliou Ndiaye moo ko daan. Ki nga xamante ne nii mooy Mbinduuli bëri na fi ak Balla 3. Balla 3 moo ko daan. Ki nga xam ne 100 ans bëri na fi ak ki nga xamante ne nii moom mooy Tapha Tine numéro 2. Tapha Tine moo ko daan. Dernier combat bi nekkoon ci diggante Général Diouf ak ki nga xamante ne nii Moom mooy Jules bu Saly. Jules bu Saly ci ñaari victoire la toogoon. Tey gis nga Yàlla mi ko daan jox ndam, moom moo ko jox defet. Soxna si, yaay indi woon drapeau bi nga xam ne mooy maître Youm, sama jumeau. Yaay indi woon drapeau am, mu nekk doomu département de Mbour. Ban yëg-yëg nga tey am ci li nga xamante ni moom mooy drapeau bi?
Waaw, dañuy sant Yàlla, jël ci Seydina Muhammad sangi-sang yi, gërëm waa Mbour, dañ ko dëpp, gërëm waa Mbour bu baax, gërëm Moussa Diop Los Production ak staffam yëpp, gërëm Bombardier, ndax ñoom ñëpp c'est des personnes très déterminées. Te lii ñu def nii ndimbalu Mbour la, ndax ku laa laax jaay laax lekk ba pare, bala ngay defar di yóbbu Dakar wala beneen dëkk, nga defar loo xam te ne mooy développer sa dëkk. Te lii vraiment ci ndamal Mbour la bokk, lu ñu war a bind la, ndax empreinte bu am solo la ci Mbour. Tey nag Maître Omar Youm, boo gisee suñu ministre bu jomba ñaaw boobu tey ñëwul, dafa am fu mu dem teewal fa le président de la République, muy monsieur Macky Sall. Loolu moo tax ma ànd ak une très forte délégation des femmes déterminées, les femmes engagées de Mbour, ñu ñëw daal di ko jëlal drapeau bi, daal di ko remettre Jules Boussali, di ñaan ndam li général yal na Yàlla def ci mu doon ba nekk vraiment un grand leader comme ñoom Yékini, comme ñoom Bombardier ak ñeneen ak ñeneen. Ah, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, doole ju baax, macha Allah, ba nga mën a bëree au plan international même. Allez, au revoir.
Tey nag da ngaa ñëw ànd ak sama jigéen Sophie Mboub, mu nekk sama sœur. Ñun ñaar ñoo bokk daal, suñu kër yi ñoo jàkkaarloo effectivement. Waaye ñoom ñëpp, ñoom ñoo maa ñoom ñoo bokk kër. Ñoo ngi leen di félicité, di leen wax naan fi ngeen jàpp, ah, gis naa ko, rafet na trop. Waaw, kontaan nañ trop, vraiment fierté ngeen, ay jigéen ñu mën góor ngeen. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Général, Yàlla na affaire bi jég. Merci Sophie, merci, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.